Laayaan laayaano Awa Balla Kumba Njool.
Xadal lisaani.
Mamari Mariama umul xayri gorenga.
Man halami jahlan.
Billah bismillah inna wala yàlla. Yéen suñu mbokk internet yi safoo seen site bu mag bi di Rewmi 24, amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo yéen ci seen émission bu mag boobu noonu di ëttu Zikrullah. Macha Allah, tey jii ñu ngi fii Géejawaay, marché Njaareem, ñëw fekk fi koo xam ne jeune talent la, di yëngu bu baax ci tur yàlla bi, mën ko lool. Xanaa na dañ koy bàyyi mu wane boppam, ñu bu ko defee mbokk internet yi xam kan mooy kan. Massamba, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waxaala xutbu lawliyaay Mbàkkiyo radiyallahu anhu wan Mbàkkiyu. Waxaala xutbu lawliyaay Mbàkkiyo radiyallahu anhu wan Mbàkkiyu. Faw badaxo bi nuknati antala fan xay suma yat biri tawbaaru axnu balla laysa lahum isaanu walaysa yansalum diwaanu. Waxaala xutbu lawliyaay Mbàkkiyo radiyallahu anhu wan Mbàkkiyo.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Macha Allah, mi ngi noonu. Cin bu naree neex su baxee day xeeñ, te saxaar bu jógee kaar day korne. Macha Allah, turu yàlla bi neex na loolu. Massamba, bëgg na ñoo xam kan mooy Massamba ak kañ la dugg ci sikar si.
Ndeysaan, maanaam salaamaaleykum wa rahmatullah, di siyaar kull ku ñuy teewlu, mbokk taaliba yëpp, barke Serigne Bamba. Waaw, nuyoo bi moom bu ñu ko jëlee teg ko ci loxo Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, ñëpp dañ ciy jot. Waaw, di bëggee ñëpp nag, di leen xamal ni Mass moom benn ndonga la rek, bëgg Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, fas ko liggéeyal, fas ko yéene liggéeyal ci sikar si. Loolu rek moo ci waroon sunu ndoorte. Waaw, te ndoorte gi yàgg na yàggul, waaye ñi ngi sant Serigne Touba. Waaw, ndax
ndoorte gi fan la ak kañ la?
Waaw, ndoorte gi usine benn tali la. Usine benn tali fa lañ tàmbalee lépp, di jéem di ci góorgóorlu ba ku tedd ki di ñu dimbali. Yàgg nañ koo dund nag, mais biñ ba wax dëgg yàlla, jamono ji ñu ci jug dëgg pour yëngu ko, jamonoy 2000 2000 2017 la ak 2016.
Lan moo la influencé ba nga dugg ci sikar si?
Waaw, bëgg rek, ndax ñun bu ñu yàlla dimbalee, macha Allah, ñu nekk ay porteur de vocal. Ñun dañoo war a xam li ñuy wax mooy lan, dañoo war a xam li ñu yor mooy lan. Man boog looloo gën a jokko tax ma dugg sikar, pour boo nee laa ilaha illallah, képp kuy Baay Faal jël décision ñëw di la teewlu, kooku loo ko wax dana dugg ci boppam. Man Mass looloo ma dugal ci sikar, ba tax ma ciy def ay message di ko jéem. Am naa yaakaar maa ngi ciy def message yu am solo yoo xamante ni ku ko déglu di nga ci delloo sa bopp, ndax lépp lu ci war rek maa ngi ko ciy def. Lu Baay Faal di def te waru koo def sax, maa ngi koy boole samay biir son di ko def. Waaw, te ñaan yàlla dundal yoon bi nag, waaye ñaanuma yàlla dundee yoon wi. Luñ ci fekk nañu xam ne lii moom wax dëgg yàlla sëriñ bee barkeele noonu, waaye mébét yi moom loolu la wax dëgg yàlla.
Macha Allah, day ñaan yàlla dundal yoon, waaye ñaanu yàlla di ko dundee. Macha Allah, maanaam sa première cant bi nga xam ne dañ laa jox micro, jour boobu fan la ak lan nga yëg bi nga téye micro bi?
Waaw, metti rek moom mënul neex, barke Sëñ Tuubaa. Loolu moom usine benn tali la ma dalee. Usine benn tali fa laa njëkkee téye micro di sikar, barke Seexul Xaddim. Mu metti lool nag. Jour
Ay cant la woon wala ngénte wala lan la woon?
Cant laa njëkk a taxaw, sama mag joxoma sikar, Ousmane, ma koy nuyoo passage, mi ngi ci biir, moo ma jàngal sikar, moo ma njëkk a jox micro ne ma daajal, barke Serigne Bamba. Ma daal di kii rek, daal di kii. Wax dëgg yàlla, xam nga lu ne ci yow moom Macha Allah, loo xamante ni da nga ko yàgg bëgg muy nelaw ci yow. Boo ko yeewee day yeew, boo ko yeewut day yeew. Wallaahi ñun moom Yàlla baax na daal, ñu ngi ciy jéem lu ñu mën, wër na Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, dégg naa si biir kàddu léegi nga ne da nga ko doon sa mag, ndax sa mag moo la njëkk a jox micro nga téye, kon mën naa ne kon sikar si da nga ko doon si sa mag.
Waaw, non, doon gi sax ci sama yaay la.
Ah, macha Allah, kon sa waajur jigéen da doon sikar. Waaw, bëggoon nañ nga baaxee ñu tur bi.
Waaw, soxna ma jigéen la. Maa jigéen lañ koy wax, maa jigéen seen. Waaw, moom mooy sama waajur wu jigéen. Moom moo ma dàq sikar 110,000 yoon. Fu ma dem dama koy wax, ndax moom moo may corriger. Li ma waxoon di ko seede laay seedewaat rek, gars yi duñ ma bàyyi ma wax loo xamante ni amul. Moom répétition sax maa moom dañ koy defandoo ci salle bi fii ñu toog, barke Sëñ Tuubaa. Wallaahi dañuy toog ma def dara mënuma lii nga def baaxul. Wax dëgg Yàlla, loolu dama ciy sant Yàlla di xam ni du sunu njàmbaar, ndimbalu sëriñ bi la. Ndax Sëriñ Tuubaa moo mën a dimbali jàmm. Ñëpp nu mu ko yombalee ci yow rek, bul ko jàppee sa njàmbaar, jàpp na ak ndimbalam moo tax mu demee noonu, barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah, mi ngi noonu ba tey jii nii yéen seen émission Ëttu Zikroulah à travers Rewmi 24, ñuy wax ne ngeen dem abonné ta ba seen cloche notification dara du leen rëcc ci seen émission Ëttu Zikroulah. Man ak Massamba Zikroulah, tey jii nii ñaata clip la Massamba def ak ñaata single la jot a def?
Waaw, fi ñu toll nii wax dëgg Yàlla ñi ngi sant Yàlla, di ñaan ku tedd ki yokk ko nag, xam ni tàmbaleegun sax, waaye defagum nañ ñetti clip, def nañ ñetti clip, def nañ cinq single.
Macha Allah, def nga trois clip ak cinq titres. Macha Allah, léegi titres yi bëggoon nañu xam ban ak ban la.
Waaw, titres yi yii la rek, Soldaaru Bamba mooy mën la wax sànq naan la lépp loo gis rek boo ciy dox da nga ciy war a doxee fulla ak fayda ak li nga bëgg mbokku taalibe yi mel ni, donte yow meloo ko, yow nga fexe la ne melloo noonu, bu yàggee di nga ko mel. Looloo wunu son boobu noonu, Soldaaru Bamba ak yoonu Muridulaa ak Maam Bamba ni mu neexee, moom lañ mujjee génne boobu, xam naa dinañ ci am luñ ci may mbokku taalibe yi, ak 18 safar bi. 18 safar moom lañ njëkk a génne.
Waaw, kon xanaa da ngay may suñu mbokk internet yi ñuy suivre à travers Rewmi 24 Soldaaru Bamba bi rek, ñu xool naka la mel. Acca kon Baye Fall yi, acca na yëngu.
Incha Allah, barke Sëñ Bamba. Sant naanu buur bi, Allahu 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 e Allahu bi nu doone muriidu la. Aha oho ehe Allahu ala ilaha illallah. Sant naanu buur bi, Allahu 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 e Allahu bi nu doone muriidu la. Aha oho eh Allahu. See Ahmadu Bamba liggéey bu rafet bi mu defoon ngir Rasulullahi, wallahi loolo tax mu doon xaadimi Rasulu. Awaaw bi mu defoon ngir jëmi Rasulullahi. Ndeysaan. Mam Bamba yóbbu nanu ko Mayomba mu toog faak. Mam Bamba yóbbu nanu ko Mayomba mu toog faak. Bur Yàlla nu yóbbu ko wiir wiir mu toog faak. Mam Bamba ñu indi ko Ndakaaru mu toog faak. Wallahi loolo tax mu doon xaadimi Rasulu se. Awaaw bi mu defoon ngir jëmi Rasulullahi. Ba tax na nun de daanu bëgga doon soldaari, soldat dëggi dëggi soldaaru Bamba asnal Xadim. Ci Yàlla soldaare ni Soldaaru Serigne Bamba warul toox warul. Soldaaru Serigne Bamba warul toox warul naan. Li ko war rek moo di saxoo jaamu Yàlla, dëkke liggéey di ko joxe maam. Ci Yàlla soldaare. Ni soldaaru Serigne Bamba li ko war mooy jëfe. Soldaaru Serigne Bamba li ko war mooy jëfe ndigal te bàyyi tere yee bilaay. Soo ko defee dal di gis njariñ yaa. Ci Yàlla soldaare. Asanal Xadim, gisuma lu gën a neex doonu soldaaru Bamba. Gënu neex doon sol yow fii ci àdduna, gisuma lu gën a wóor. Waaw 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 waaw.
Nee naa leen ndaanaan laa dalal tey bak Serigne Touba, mu doon Massamba man loolu muy def bak Serigne Touba Mbacke. Waaw, di si jaajëfal nag sama yaay ju baax jooju di ba nekk ba ginnaaw raay di Soxna Khady Fall, di siyaar bu baax a baax sama kilifa, sama xarit Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi. Di jaajëfal bu baax Sëñ Cheikhouna Fall mu Sëñ Cheikh Ndigal Fall, maa ngi koy siyaar bu baax Sëñ Cheikhouna Mbacke, sama xarit, sama wëlëre. Maa ngi jaajëfal bu baax a baax tamit Sëñ Cheikh Ndigal Fall ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre à travers Rewmi 24 ci seen émission bu mag bi di Ëttu Zikrullah. Macha Allah, Massamba, tur Yàlla bi neex na lool, waaye tey ji dañuy ñëw ci cant yi tuuti. Maanaam tey ji nii lan mooy melokaanu sikarkat?
Melokaanu sikarkat, daay laaj nga ma laaj bu yéeme nag.
Moo tax dafa yéem, moo tax ma laaj la ko.
Barki Serigne Bamba, waa laaj bu yéeme boo xamante ni laaluma kenn, sama bopp laay laal. Waaw, boo déggee ma wax loolu nag mooy Baye Fall dafa yaatu, sikarkat dafa yaatu. Waaye ci li ma njort boog man ak li dal sama xel ak li ma doy li may def mooy gëm sa bopp, ne ci li nga war a nekk, sellal ko, jubal, leeral, te xam ki nga doon mooy kan. Ndax boo tegul sa bopp fenn, kenn du la teg fenn. Mais it nga woyof lool nag, te xam ne turu Yàlla du lu ndaw. Turu Yàlla nekkul ab maas da ngay ñëw yow macha Allah neex baat da dikk taxaw di yuux, déedéet, jagleel la. Bu la ko tedd ki dimbalee ba nga bokk ci ñu koy def, da nga war a santaat Serigne Touba te xam ne du sag njàmbaar. Waaw, melokaan sikat sama koy nag mooy man mooy loolu rek, moytu loo xamante ni buñ la ci fekkee xeeb kullu kuy sikarkat, moytu loo xamante ni di wax loo xamante ni it ku ko dégg ne sikarkat yi nangam. Wax dëgg Yàlla, ndax damaa jàpp li ñu yor ñun moo gën a cher lu ne ci àdduna, ndax tudd Yàlla la, amul lu ko gën a màgg, déedéet. Waaw, amul lu ko gën a màgg, am na lu ko gën a gaaw nag ci saayir waxin la, mais amul lu ko gën a màgg, te lépp a ngi ci nag. Lépp loo bëgg mu gaaw ba nga dem wuti loolu, boo teeyee ci lii di nga am lu ko raw. Ak Sëñ Tuubaa, loolu laa ci xawam lu ma xalaat daal, xam ni lii ku ko doxee di nga am li nga bëgg.
Waaw, macha Allah, wax na ko ci biir waxam, tuddkatu Yàlla leen na ko war muy set sell di gëstu, waaw, te xam li mu yor mooy lan, ndax nekkul loo xam ne day tëb tëb mu neex la ñu jox la ko, waaye grade la. Waaw, kon ñu la siy jaajëfal bu baax ba macha Allah, di la ñaan suñu borom defal la tawfeex ba fay dégg tuddkatu Yàlla yu mag yi ñu dégg la fa. Waaw, tey jii nii ñu ne Massamba day yàq cant, cant ñu dem yàqu.
Ah, loolu de ma santaat Serigne Touba, maa ngi doog a dégg kàddu googu sama tuur jib ñu teg ci loolu.
Ah, man de ñi nga xam ne ñooy suivre Rewmi 24, ba ma leen waxee ne Massamba laa invité, dafa am ay message yu ma jàllale. Xam nga ñun moom Rewmi 24 ci la fi la lépp di leere, moo tax ñu ñëw bëgg a fas yéene leeral ñi nga xam ne ñoo ñu envoyé message
Waaw, fa la lépp yi leeree. Ba tax na képp ku ko wax rek, man du ma la topp ci ni nga mel, déedéet, damay jàpp ne da ngaa juum rek te bañoo ma sax.
Ndax tey jii Massamba nee na day dem cant yi di xëccoo micro, buy demee day bu cantee pare buy génn day yóbbaale mbooloo mi yëpp. Waaw, maam daa yàq cant la fi nekkee moom.
Waaw, Massamba moom xanaa bu dee yàq cant ci leen la yàqee cant, mooy cant gum dem dana neex moom. Waaye wax dëgg Yàlla moom musuma xuloo ci cant, musuma xeex ci cant, musuñ ne jàppal diw bàyyil diw, déedéet, musuma ko. Gars yi man kullu koo xamante nii rek yaa ngi may gis di ma seetaan nii wala nga may dégg rek, moom boo déggee fu ñu koy waxee te nga xam ma sax di nga ne déet loolu amul.
Ndax xasuma kenn, waaye yenn Baay Faal li ñuy def sax du ma ko def. Man Mass musuma.
Baay Faal ni ñuy def?
Man comme ça yaa ma gën a xam.
Day xaw ma kay de, man maa bëgg nga xamal ma, man maa bëgg nga xamal ma.
Maanaam man musuma taxaw nit may ma sikar, wala ma taxaw ne dama ñëw ne damaa bëgg a sikar. Man Mass musul génn sama làmmiñ. Barki Seexul Xaddim, kul la nga may dégg na kul kuy sikar laa la wax. Ñi ma ci xamut bariwul, ñu ci bëri samay grand frère lan, samay jëwrin lan, samay lépp lan. Te ku ci ne cër bi ma la jox, jox naa la ko. Waaye kenn musul dégg Mass ne moo ñëw ne fii daa ñëw bëgg a sikar, dafa ñëw ñaan ne may ma sikar wala dara. Wax dëgg Yàlla man boog yaakaaruma ni yéeguma ci kaw sax de, waaye wax dëgg Yàlla àggeewu ma noonu ci suuf. Ndax maa ngi sant Serigne Touba li ma defal. Cant daa war a xaw a nduroog wanewu, waaye du gaa wane wuñ sax, mais dañuy wax li ñu sëriñ bi defal. Barke Serigne Touba Mbacke mosuma koo def, te Yàlla na ma ku tedd suturaal, te njort naa ni moom ba keroog saari taxaw du am de.
Waaw, nee woon naa leen seen ëpp émission Ëttu Zikroulah saa su ne ni lay neexee, di ngeen dégg si kat te di ngeen dégg waxtaan, macha Allah. Sa diggante ak Nissa Woy, waaw, wax ji bëri na ci.
Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom wax ji bari na ci tool.
Ndax tey jii dégg naa boo tey jii boo nekkee tey benn soxna, bu subaa keneen ñëw ba da nga ciy am problème.
Ndeysaan, waaw, loolu bari na. Ndax tey jii da ngay nekk ak soxna yoo xamante ni ndeysaan ñoom seen bëgg-bëgg la ñuy xool, waaye yow mi ndeysaan da nga gis benn mas moom du bëgg kenn mer, mais it boo bëggul kenn mer am na noo xam ne boo ko doxalee bu yàggee da ngay gaañ sa bopp.
Massamba n'est pas fidèle de, Massamba da ngay dajale kon.
Non, dajale ma, mais comme ça boo bañee kenn mer mooy comme ça ci wàllum waxtaan. Tey jii dañoo nekk foo xam dañoo toll position boo xam ne ñun waruñoo béccingal kenn. Ku ñëw nu mu dikkee rek war nga ko mën a accueillir, waxtaan ak moom, dalal ko ba li nga bëgg ci moom nga am ko, te moom du loru doo loru.
À peu près Massamba ay ñaata Nissa wala denc ni?
Non, déggal, non, Massamba moom teglewul, wax dëgg Yàlla.
Ah, teglewul.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
C'est sûr. Ah, nit ñi dégg de.
Non, man benn rek laa am. Man kay ko xam-xam ne du ma ko sax nëbb. Ndax Dama ñaan Yàlla mu doon sama soxna.
Tudd?
Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu ba tey yéen a ngi suivre seen émission Ëttu Zikroulah à travers Rewmi 24. Macha Allah, sa diggante ak tuddkat Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk fii ci secteur bi nii, naka ngeen di dundee yéen?
Waaw, fii nag wax dëgg Yàlla moom secteur bi yàgguma fi. Usine Bentali lu ma dund fa laa ko dundee, mais fii yàgguma fi, waaye am naa fi ay nit, ay xarit ñuy tudd Yàlla. Parce que Serigne Touba ñoo xam ne samay waay lan. Dañuy toog sax ndeysaan di ma woo, bëgg ñuy déggante, di saafonte, daje ay cant ba ci bentaleeg fépp. Bentali man sikarkat bu mu mënti doon, ah man boog aw ma ci xaar ma Yàlla ak kenn. Man ñëpp jàmm laa séq ak ñoom. Ku ma fekk fenn wóor na Serigne Touba maa lay njëkk a nuyu, maa lay jox wàccuwaay. Lépp loo xamante ni daal nit dana ko defal mbokku taalibeem pour mu xam ne kii jox na ma cër, danaa ko dund ak ñoom. Ndax man damay sant Yàlla fi ma génnee ci fi may sikaree man, parce que aw ma fa sama naataango, samay magum taalibe rek laa fa nekkal ñuy sikar. Ba ci alaya bi ma dëkkee, yaa ma gën a xam ña fa nekk ñëpp. Xam naa jaru may lim tur. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla dara ñaawul tamit ci sama côté, man ñaawlu ma dara, ndax ku ma gis sama bopp laal def te nekk ci li ma war a nekk, loolu rek la. Wër na Sëñ Touba, dëgg Yàlla ma leen di béggee ñoom it, di leen nuyu au passage, di leen wax ñu ñaanal seen taalibe bi, seen jaam bi nga xam ne xamul mënul day jéem. Barke Serigne Touba, tàmbaleeguma sax te mënaguma, te su ma soyoon ñu ñaanal ma mel ni ñoom. Ku ci nekk li nga am bëgg naa ko tedd may ma ci lu mel noonu, booy koog li ma yor ñu mën a doxal.
Waaw, tey jii nii ginnaaw benn tali bi nga wax ak fii nga xam ne mooy marché Ndiarème, fan ak fan la Massamba jot a yëngu boo xam dem na au niveau international wala dem na ci sous région yi?
Waaw, sous région yi ñun ñu ngi ciy dem bu baax sax.
Fi su mel ne fan ak fan?
Bari na, ñun dañuy dem ay Thiès fu ne, ba ay Touba, ay Louga, ay foo xamante ni dem mas naa dem ba dem dëkk boo xam ne sax xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla loolu dañ ciy sant Yàlla, xam ne ndimbalu sëriñ bi la. Barke Sëñ Touba tamit nag ñun toogun suñu quartier rek di cant, ñu ñëwuñ bëgg a nekk sikarkatu benn koñ, déedéet. Dañoo ñaan Yàlla doon sikarkatu àdduna bi, te ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla may, ndax Yàllaa ko yor te moo koy joxe. Ndax lu baax ku koy def da nga koy séddale, boo ko yemalee fenn foofu lay yem. Mi ngi mel ni tey jii ñi bëgg Mass wala ñu koy sopp wala ñu koy bëggee, Mass bu demoon toog di way benn maamam, ay mboqam rek koy bëgg, ñoo koy bëggee. Mais Serigne Touba mooy waa mooy moom la àdduna bëgg. Kon dañuy ñaan ni ko àdduna soppee ñun noonu nañu àdduna bëggee noonu, di ñuy dégloo noonu, ba lépp luñ bëgg wax ci Yàlla yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra mu mën di leen dugg, ndax dañ lay déglu. Man loolu laay ñaan Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Macha Allah, mi ngi noonu, Massamba ngi noonu. Wax naa leen ta saa su ne émission Ëttu Zikroulah nii lay neexee, nii lay demee. Di ngeen déggu cant, di ngeen déggu waxtaan, di nga xam carrément ñun ki ñu invité kan la, ci lan lay yëngu. Massamba, ginnaaw sikar si, Massamba ba xam am na métier?
Waaw, alhamdulilah, santaat Serigne Touba. Waaw, am naa métier.
Massamba ci lan lay yëngu?
Tôlier laay liggéey.
Ah, tôlier ngay liggéey. Kon tey man xam naa ne suñu oto bi après na ñëw nga liggéey.
Ki dara naqari bu ñëwee ma dóor ko ba ngeen jommi. Barki Sëñ Touba.
Kon daal ginnaaw sikar si moom, Massamba ak fi réew mi toll muy coronavirus bi, kon es bi xaw naa am tuuti écart ci cant yi, muy concentré wu ci métier
Waar bu baax. Barki borom njaaram, ni ma sama mag jàngalee si kat, noonu la sama mag jàngalee liggéey. Sama mu ne fii ñoo bokk kër, barki Sëñ Touba àlla moo ma jàngal métier, lu bëri moo ko def ci man. Sama mag moo ma jàngal sikar.
Sikar seeg métier, ban moo ci gën a dox jamono ji?
Jamono ji man moom sikar si yaakaaruma ne dafa taxaw.
Yaa ngi koy yëg daal?
Yëguma ko, yëguma ne dafa taxaw. Barki Seexul Xaddim. Billaahi, saa su ne dama koy dund. Fi may liggéey laay gën a sikare, fi may liggéey laay gën a sikare. Te même bu doonul woon yii, chaque instant ñi ngi yëngu ci cant gi di ko sante Serigne Touba. Dundkatu cant dëgg, man mënumaa gëm ni lii dana yëg ni cant gi daa taxaw, déedéet. Ndax lii rek cant la. Barki Serigne Touba, ndax fu ñu toll dañ koy yëngu ne suñu bërëbukaay di sikar. Fii sax kër gi paren saay café gi xaw a tàng, meer génn ñu toog fii, wër na Sëñ Touba sikar. Buñ amul xiin sax meer dëpp leket gi ñuy cant. Barki Sëñ Bamba.
Waaw, suñu yaay jooju nañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wére cër gi ba li mu séntu si njabootam suñu borom defal ko ko. Macha Allah, tey Massamba am na staff yoo xam ne ñoo boot ci ginnaaw wala?
Waa staff nag moom, staff boo ko déggee mooy daa am ay bëri ay version. Mais li ñuy wooyee staff ci beneen côté, non, wax dëgg Yàlla amaguma ko. Mais sama staff moom mënul weesu ñii, ñi ñooy samay nit. Ñii laa am. Ba ci Malick mii, lu may def lu ne moom laay toog waxtaan ceeg moom, ñu xalaat ci, xool nuñ ci doxalee, ndax sama lépp la. Sama côté lu bëri lu moom lu may lijjanti, man nekkuma nit koo xam ne damay ñëw dox li may dox, maay xalaat lépp, maay lijjanti lépp, déedéet. Am loo xam ne lépp lu may damay woote laajte, wala ma ne Ibou Ndiaye, man day nangam sangam ci sikar lu mu mënta doon, ndax moom sama waayal te daa mën a sikar, te fu ma dem moom aw. Ibou Ndiaye mi, ñoom Modou Gueye waxi noppi doon samay jëwrin. Man moom saa doxee ma sama xelu bopp daal. Waaw, te it même bu ma doyee du ma ko doxee. Waaw, su ma sañoon samay nit laay toogal di sottante ak ñoom i xalaat, di leen laaj. Man loolu laa jàpp ni mooy staff. Mais staff ay beneen version bi ñu koy waxee nag, incha Allah xëy na bu ko Yàlla dogalee fii ak kii rek, incha Allah lu ñu mën di kii rek ñu xam ne mooñ ci fekk daal ñu kii ko.
Waaw, macha Allah, mi ngi noonu ba tey jii ku bëggoon a jot Massamba pour mu cantal ko wala boog mu am événement pour mu ñëw yëngul ko, fa la ñuy jaar ba jot Massamba?
Waaw, fi ñuy jaar ba jot Massamba yomb na, méttiwul quoi, ndax ñun ñi ñëpp ñoo bokk di nekk. Te ni ma ko defee woon rek, ku ci woo nit ci sama gaay yi, bu ma wooyee man lu mën doon doon juboo. Ndax li ma la waxoon sànq, xanaa loolu war na dal xel ba nga xamante ni kii amul loo xam ne war naa mën a metti ci mbiram. Waaye it duñ fayee ko kenn, man maas du ma fayee ko kenn. Waaye nag nit kuy jóg bàyyi léppam, xiin yi xaalis moo koy foor. Boo nee xéewal, nit ñi dañoo desee dégg olof. Boo nee xéewal tam ñu yaakaar ko lu ne. Pour ñoom lekk sax mooy foor xiin. Xaalis moo koy foor. Nit ñi bu ñuy bàyyi seen lépp, ñi maanaam ñëpp dañoo métier, ñëpp dañuy liggéey, dañuy bàyyi seeni métier dem. Tey jii paas yooyu ñuy paas, tey jii ku ñu ci mën doon rek, nit ki ngay yow mi woo nit ki rek, yow yaa war a am xelu ne ah kii de, waaw wax dëgg Yàlla, même bu ma laajut naa xool raisonnable loo xamante ni ndeysaan su ma ko joxee moom fayeku, waaye dana ci mën a paas. Boobu amee soxla sax moom ñi mu àndal danañ ko ci faj. Wax dëgg Yàlla, waaye it jomb nañ taxaw nit naan ñëw leen, ñëwal nga tuddal ñu Yàlla, ñëw nga cantoon mën naa la jox ma temps, déedéet. Waaye nag danañ xool nu mu gën a woyofee, ndax dañuy dem cant sax di jël kaar. Xam nga loolu kon du lu ndaw. Waaw, yow nag boo amee sa xelu bopp rek day mujjee kii réception ak lépp la ñuy cant. Dëgg Yàlla, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Foo la ñuy woo ñuy cant. Waaw, te nag leen la ñuy gën a sant Yàlla di xam ne du suñu njàmbaar, sëriñ bi la. Mooy musuñ dem fenn ba ñu xarab ñu wala rejeté ñu, wala fu ñu dem kay moom danañ fa dugg duggati fa incha Allah. Loolu la ñuy sant Yàlla, mooy yaa ma gën a xam.
Waaw, mi ngi noonu seen émission Ëttu Zikroulah. Tey jii ñu dalaloon Massamba, tabarakallahu macha Allah. Ah, tey jii wax na wax ju am solo, tudd kër Yàlla kenn mënu koo fay. Kon xanaa dañuy tënk émission bi rek, ndax daanaka ñu ngi ciy cëppaandaw gi, muy kàddu gu mujj gi nga sant. Bu ko defee ñu bàyyi Baye Fall ñu yëngal rek, kon ñu jox Ñu kii ko ba beneen yoon. Waaw, léegi nag mi ngi noonu, yéen suñu mbokk internet yi safoo seen site bi Rewmi 24, waaw, di leen wax ne ngeen bës seen cloche notification. Képp koo xam ne soxla nga seen émission Ëttu Zikroulah, numéro baa ngi noonu di daw ci suuf, boo ñu woowee rek di nga am suñu numéro, macha Allah. Kon kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di santaat Serigne Touba rek. Waaw, di ñaaxaat mbokk taalibe yi, di ñaax suñu bopp. Waaw, di gën a góorgóorluwaat te xam ne lépp buñ ko teg ci dama ko bëgg a yëngu, damaa bëgg a am buzz wala dama bëgg a mel neen. Wallaahi boo ko kenn ne teg ko fi nga ko war a teg, lépp lay fekk si, doo ci soxla daara. Waaw, ku tedd ki nag amul moroom. Waaw, ku tedd ki amul moroom, bu ma ko waxee nag mooy tëj na lépp. Waaw, di sant ak gërëm, di ñaan Yàlla ku tedd ki def fi xéewal, tawat gi di ñu bëgg a sonal mu jóge fi ci jàmm, ñu bokk ci ñu koy nettali, barke sëñ Touba. Waaw, sëñ Touba nag amul moroom, ni ma ko waxee woon rek.
Numéro téléphone bi bu ko fàtte.
Waaw, numéro bi, waaw, jëlal, da ngay jël 78 421 15 30. Waaw, loolu moom ku ko def incha Allah danañ mën a kii bu soobee Yàlla.
Waaw, macha Allah, mi ngi noonu, 418 21 30, 421 15 30. Waaw, mi ngi noonu, ku bëgg a jot Massamba boo wootee ci numéro boobu rek incha Allah di nga ko jot. Xanaa kon dañuy tëj émission bi, mais nag su ma sañoon sama waajur bu jigéen day ñëw, yéen ñaa ngeen def duo, waaw, mu gën a neex daal.
Mais moom daa ragal. Moom bëggul génn.
Waaw, ba tey kon waaw, kon ba tey na yëngu rek kon.
Moom bëggul feeñ.
Waaw, kon mais kon nag may 18 safar gi rek. Waaw, ñu tëjee ko émission bi.
Dama laa bëggoon jox Maam Bamba ni mu neexee.
Acca tey ba tey, waaw, nañ jël Maam Bamba ni mu neexee, ndax moom sëñ Bamba dafa neex. Macha Allah, kon nañ jël sëñ Bamba ni mu neexee.
Sëñ Bamba. Tey ñooy say jaam, def nañ la boo may nga nu jàmm, sutura nga ñu mu. Sëriñ Bamba ak Seex Ibra dëkk te danoo jaxasoo, ñoom la nu doyloo, ñooy sunu yoone. Ni Bamba la nu yaakaar, Seex Ibra la nu doyloo, ndax moo nu teg siraatal mustaxim, bu nu ko amul woon jaay la ni doon. Bamba la nu yaakaar, la nu doyloo, ndax moo kon wallahi yéen Maam Bamba ni mu neexe, te ku ko dundul du ko seede, ndax day feexal xol, dalay wan yoon, wan la fi yonen féete. Maam Bamba, waaw waaw, ah seede yaay ndeysaan. Wallahi yéen Seex Ibra ni mu neexe, te ku ko dundul du ko seede, ndax day feexal xol, dalay wan yoon, wan la fi yonen féete. Waaw waaw, ah seede yaay yoon yonen féete. Jërëjëf borom Tuubaa.
Macha Allah, di la jaajëfal Massamba, dina ñaan suñu borom gën a wéral baat bi, waaw, gën a kàttanal, gën la dooleel ba fa ñu tuddkatu Yàlla yu mag yi nga romb leen fa. Macha Allah, ndaw nga, gëm nga sa bopp te mën nga lool li ngay def, macha Allah. Waaw, ndax mbir mi kenn moomu ko, waaw, du suñu ndey, du suñu baay, waxi sëriñ bi la ak mbindam. Kon Yàlla sëriñ bi defal jàmm. Waa di jaajëfal nag ñi nga xam ne saa su ne ñooy jàppale, ñooy jàpp ci émission Ëttu Zikroulah, ku ci mel ne tey jii Youssou Création moo fi jaar ci sañse bi. Waaw, di jaajëfal tout tànkam boobu di Ouzin Kara, maa ngi koy jaajëfal baax. Tey tamit ku bëgg ci laxasaay boo wootee 77 0 030 48 57, waaw, ñu defal la ci laxasaay yu taaru yu yaañ yi, macha Allah. Ba tey ci takkaay yi tamit, waaw, muy soxna Binta mi ngi mu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom saa su ne dañuy gunge ci émission Ëttu Zikroulah, sa xarit la. Waaw, moom tamit numéro bi mooy 78 484 60 64 79. Waaw, moom boo soxlaa ci takkaay moom fépp fu mu mën di ne rek, incha Allah bi dina ñëw defal la livraison. Waaw, macha Allah, tey tamit macha Allah mi ngi noonu, moom mu doon jigéen bu baax, yaay Fall la, vainqueur la, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, mi ngi noonu. Kon tey jii nii, waaw, émission bi nag tey dama ko may koo xam ne dafa nekkoon kenn ci man. Waaw, suñu borom moom ko dimanche ba la ñuy jaar, muy sama rakk, waaw, muy Galas Sow. Waaw, mooy militaire boobu nga xam ne moom la taximan bi fiiroon Liberté 6. Kon moom laa may émission bi tey, di ko wax ne waaw, Yàlla ko tedd ki xare àjjana, barke Seydina Mohamed, waaw, ci kàttanu Sëñ Fall mi yaakaar. Kon mi ngi noonu seen émission Ëttu Zikroulah, waaw, di leen jox di daje beneen yoon, jaajëf Fall.
Ndaayaan Ndaayaan Awa Balla Kumba Njool.
Xadal lisaani.
Mamari Mariama umul xayri gorenga.
Man halami jahlan.